Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala jamii alihi wa ashaabihi zawi darajati wal jah. Hasbunallah wala hawla wala quwwata billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Daayira Ahmadiya, man seen mbokk nekk fii ci Ziguinchor, ñu di ko wax Youssouf Diouf, taalibe yaayam. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi, làmbaale ci ñaan ak li ci aju ci barke yépp, jox ko ki nga xam ne mooy xalifa bi, as Sayyid Aboubacar Ibnu Sayyid Muhammadul Mansour Ibnu Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Di nuyoo noonu Sayyid Idrissa Diop, di nuyu Cheikh Alxaaji Abdoulaye Sarr mi nga xam ne fa tabaarakallahu moo ñu sant lu ñu sañ, moo ñu sant li ñu sañ ta bañ. Waaye di ñëw ci Ziguinchor yi, di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dioum mi nga xam ne mooy suñu président daayira, jamono ju nekk mu ñuy xiir di ñu soññ. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy fédération bi ak seen njiit, mbooleem ñi nga xam ne mooy fédération Ahmadiya ak seen njiit. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel bu baax nag ci weer gu màgg gi nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko bëggal boppam. Mu mel ni dañu wax rekk ñu daldi jéem muy ndigal waxtaane ci li nga xam ne moom mooy lennat lu ñu mën a waxtaane ci wàllu weerum koor. Boo koy xool nag moom weeru koor, soloom, solo si nga xam ne moom la làmboo ba nga xam ne ni ñépp ñu ngi daw wutal si. Yàlla dafa wax ab woote goo xam ne ni mu wootee ci wàllu weeru koor, wooteewu ko ci yi nga xam ne mooy yeneen xeetu ibaadaat yi. Ndax boo demee ci julli da ngay gis Yàlla ne wastainu bi sabri wa salaat wa aqimu salaat wa atu zakat et cetera. Mu mel ni foofu oyofal na ko, nekkul oyofal gi ci ne ndigal gi, waaye oyofal na ci ni mu wootee. Waaw, boo demee ci aj nga gis wa atimul xajja wal umrata fële, allazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi. Waaye fii ba mu wootee dafa wax yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla. Kon Yàlla kan la waxal? Al mu'min mooy ku njëkk ki. Kutiba, mu bu jël baatu kutiba, nga xam ne baatu kutiba bu ñëwee rek mooy dogal nañ lii, dañ koy def par la force. Am na benn shaa'ir bu wax ne kutibal mawtu alal xalqi fakam qalla min jam'in wa afna min duwal. Baatu kutiba googu laa soxla woon. Kon baatu kutiba dafa nekk loo xam ne bi ko Yàlla wax, ni mu ko waxee, yow mi jàng dëgg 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 dëgg, xam dëgg-dëgg xeetu waxin, di nga xam ne fii Yàlla nekk na loo xam ne lu ko yitteel la. Ak kan la woo? Muy mu'min, yaa ayyuhal lazina amanu. Waaye boo ci jógee waat nga seet ni Yàlla waxee, mu waxaat ne kama kutiba, c'est-à-dire na mu waxee foofu ni muy junjee mooy boo leen ko deful de am na ñu ko santoon ñoo xam ne ñoom de am na kuñ ko santoon. Mi ngi mel ni yow mi woo sa doom di ko yónni, fekk na am na ko yónni woon démb ci jotaayam. Bi nga yónnee kooku démb, danga ko yónni woon marché ne ko dama nduggali ma, kooku dem nduggi ba ndugg gi rafet indi. Ba mu ko indee nga kontaan ci lool. Tey nga war koo yónniwaat, fekk na mu jàpp wala yeewoogul, wala nga yónni ko feneen, nga woo kii sa ñaareelu doom, nga ne ko day ñëwal dem nduggali ma comme ki nga xam ne moom mooy kama nduggali woon démb na mu nduggee, mooy kama kutiba ala allazina min qablikum. Mu mel ni foofu da nga fa gis ne Yàlla bari na lum sant jullit ñi di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne santoon na ko ña ko jiitu woon, waaye préciser wu si comme ni mu préciser nii kama kutiba ala allazina min qablikum.
Kon gis nga foofu day won ne ahamiyatu shahru ramadan wa sawmi yi, importance bi nga xam ne moom la weeru koor am ak woor ko. Kon foofu la ñuy ñëwee. Waaye bu mujj bi nga xool Yàlla wax ne la'allakum tattaqun. Kon yéen ñi gëm, sant naa leen ngeen woor, santoon naa ko ñu leen jiitu woon de. Mu ne tekk nag ak lañ cay jàngee du xaj fii. Waaye mu waxaat ne résultat la'allakum tattaqun, xëy na boo leen ko defee di ngeen texe. Waaye la'alla Yàlla nag ku nekk day xam ne loolu lu am la par la'allakum, boo leen ko defee de tattaquuna di ngeen ragal Yàlla. Mu mel ni tam am na leneen lu ñu fay jàngee, mel ni Yàlla soxla na ci jaam bi mu ragal ko, soxla na ci jaam bi mu teewe ay ndigalam. Mu mel ni jamono saa yuy dox rek muy gën a sori wàccug liggéey yonent bi, jamono day gën a metti. Kon Yàlla nañu xam naa ne daal weeru koor bi boo leen ci jàppee di ngeen nekk ñoo xam ne di ngeen ci am ndam. Seen ndam mooy lan? Mooy jamono lu mu yàqu-yàqu fekk yéen a ngi am ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu dina leen mën a protéger, te li leen koy gën a may moom mooy ngeen di woor. Wa maa kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Kon loolu mën nañoo jàngee ci rek baatu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Mu mel ni mbokk yi ba léegi da nga gis ne moom weeru koor dafa nekkoon loo xam ne lu war la ci nasaraan yu njëkkoon ya, pour wax la importance su weeru koor. Mooy kama kutiba ala lazina min qablikum, Yàlla bi mu ko farataalee ci ñoom amul woon organisation, waaye xeetu yonent bi Yàlla da koo defar ba mu baax. Mu ne kama kutiba ala lazina min qablikum. Ndax nasaraan yi bu njëkk ba ñoom dañ daan woor benn jamono boo xam ne Yàlla farataloon na ko ci ñoom, waaye bu weeru koor tasee woon ak tàngaay gu tar wala sedd gu tar, loolu dafa nekk loo xam ne daf leen daan lor. Bu doon jamonoy sedd ñu daan ne weeru koor bi dafa sedd, kon nañ ko toxal. Léegi nag bu tàngee ñu naan dafa tàng, kon nañ ko toxal. Léegi ñoom ñëpp ñu mujj def ko nag ci benn at boo xam ne daal du tàng du sedd. Ñu daan woor 10 fan, ñu daan woor ci jamono boo xam ne fu daanul tàng daanul sedd. Loolu la ñu defoon nag. Biñ ko defee ñu dem ba mu yàgg ñu yedd seen bopp, ñu daal ne ñun de Yàlla digal nañu, waaye ñun dañoo nekk noo xam ne dañ ko doon def nam ñu neexee, ndaxte Yàlla weer la ko santoon ci la leen ko santoon. Ca loola ñoom nasaraan yi mooy ba léegi kama kutiba ala lazina min qablikum, ñu daal di ne lii ñu gis jëmul kër, ñun ñi nga xam ne tey ñun ñooy boroom xam-xam yu nañu daje ñu jéggalu Yàlla, comme Yàlla weer la ñu joxoon, nañ ci yokkaat yeneen 10 fan ngir kafaaraa ko li nga xam ne tey moom mooy li ñuy def. Mooy bu weeru koor ñëwee daal, bu dee jamonoy tàngoor la ñu toxal ko, bu dee jamonoy sedd la ñu toxal ko. Kon ñu ñëpp nañu daje léegi ñu woor yokkat ci loola 10 fan ngir kafaara la ñu nekkee woon. Loolu mooy indi seen wooru 40 fan yi ñuy woor. Waaye gannaaw loolu nag bi ñuy doxal ci loolu, seen buur bi nga xam ne moom moo leen jiite woon ñoom ñëpp, Yàlla dogal gémmiñam doon metti, mu feebar, mu daldi ne man de bu ma demee ba nga xam ne wér naa ci sama feebar bi, dinaa dolli ci suñu 40 fan yi beneen semaine. Yàlla dimbale mu daldi wér, mu daldi dolli beneen semaine, kon muy 47 fan. Yàlla dogal buur boobu bi mu génnee àddina, beneen buur ñëwaat, moom it mu dolli ci waat. Gis nga ñu koy dollee noonu ba ñoom daan nañ woor lu tolloo 40 fan, ñoom 50 fan mooy 50 jours. Waaye gis nga nag Yàlla moom nim ko digalee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne moom daal weer daal, weeru koor daal weer rek la, na ngeen ko woor. Kon mbokk yi, kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun, mi ngi noonu. Moom weeru koor nag bari na ay ngëneel yu dul jeex, waaye ngëneel yooyu kenn mënta jot la mu làmb lépp lu dul nga temm ci ndigalu Yàlla yi, nga teet li nga xam ne moom mooy lum la tere. Bokk na ci teet yi nga xam ne moom mooy bàyyi li Yàlla tere, mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iza kaana sawmu ahadikum fala yarfas yawma izin wala yashxab, wa in fa in shaatamahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mru'un saa'im, inni mru'un saa'im. Pour nga am li weeri koor làmb ci ngëneel ak yiw ak bànneex, mooy na nga fexe ba teet. Waaye bokk na ci teet yooyu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu dee am na ku la bëggee indil problème, ne ko man de dama nekk jaam goo xam ne dama téye sama bopp ci li nga xam ne moom mooy wàllu woor. Ndaxte koor kat nekkul dara lu dul fexe ba tënku. Tënku googu mooy nga téye sa bopp, téye sa bopp wëlis lekk, téye sa bopp wëlis naan, téye sa bopp wëlis coow, téye sa bopp wëlis histoire. Loolu rek moom mooy li nga xam ne moom mooy li ñu séntu ci ki nga xam ne moom mooy aji woor. Woor moom mooy jàpp, teew, tënku. Waaw, woor, baatu woor ci luxa mooy tënku. Waaye tënku ci wàllu jaamu Yàlla, nga gis ñu dem ba ubbi la ci buntu i'tikaaf. Mbokk yi, bokk na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne képp koo xam ne bàyyiwul jëf wala wax loo xam ne bokkul ci lu tënku ci wàllu weeru koor, amalu ko intérêt ci Yàlla, kon boog moom bàyyi gi mu bàyyi lekk ak bàyyi gi mu bàyyi naan, loolu amalu ko benn njëriñ ci borom bi subhanahu wa taala. Donc kon gis ngeen loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor bari na ay njëriñ. Wax na laysa fi sawmi riya fa inna Allaha yaqulu as-sawmu li wa ana ajzi bi. Waxaat ne as-siyaamu junna maa lam yuharriqha, qiila wa bima yuharriquha, qaala bi kazibin aw ghibatin. Kon gis nga mbokk yi, aw gayri zalika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne a koor daal amul ngistal. Mën nga def leneen ñu ne diw de mi ngi def ngistal, waaye ci koor nit ki mënul woor ba pare ñu jàppee ko ci ki nga xam ne moom mooy ko ngistal. Moo tax mu daal di wax ne asamu li wa ana ajzi bi, woor koor man sama bopp sama diggante ak jaam bi la, man maa koy fay, ndax secret yi ci nekk, waaw, kenn xamul la ca nekk. Te yooti boo wooroon nga del dem làqatu, nekk ab tukulóor wala ab joolaa daal di naan, xam nga kenn du ko xam, du wax de. Waaw, waaye nag boo ca sellalee lañ cay def ci kémt lay sellal, ëllëg Yàlla nee na bu ma la koy fay maag yow rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu lépp nag ak li mu àndal, na nga xam ne koor défense la, junnatun, pàkk la. Waaye li muy nekk nekk pàkk nag, nee na am na loo xam ne mun na yàq pàkk googa. Pàkk boo ko mën a misaal mooy takku der yi, loolu ñuy téye noonu mu leen di aar bu ñuy sànni xeer wala bu ñuy sànni weñ wala bu ñuy sànni leneen. Loolu genre verre boobu moom mooy pàkk. Mu ne nag pàkk boobu am na loo xam ne mun na kaa brûler, mun na kaa yàq. Ñu ne ko yonent bi lan moo koy yàq? Mi ne bi kazibin aw ghibatin. Kon gis nga ndeysaan bari na koo xam ne mi ngi woor, waaye kooram nga li Yàlla xam doy na, amu ci dara lu dul ne bàyyi lekk bàyyi naan, Te Yàlla nee na bu dee loolu rek la taxuloon ma santaane koor. Kon boog nit ki nga xam ne mooy kii woor na war a xam ne na mu teet mboolem manhiyaat yi, mboolem lu ñu tere yi bariwul. Yonent bi nee na bariwul. Lan la? Benn woor rek, benn weer rek. Ñu ne iza jtanaba as-saimu hazihi al-manhiyat kulliha lahu an yabluga min al-fadaili li qawlihi taala laallakum tattaquun. Kon la Yàlla waxoon ne kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun, la tax ngay koy jot, la tax nga di si àgg mooy na nga fexe ba teet, waaye góorgóorlu li ñu santaane ci weeru koor. Ay ngëneelu weeru koor nag kenn mënu koo lim, ndax moom na muy duggee doole la, sañ-sañ la. Moom weeru koor bokk na ci li nga xam ne tey jii moom la làmboo te nit ki moom see def am ci baatu taqwa googu. Mooy li ci gën a am solo nag mooy nit ki fexe ba jox ki nga xam ne moom mooy ki mu tane, jox ko loo xam ne tey jii mun na koo jëriñ. Saraxe mi ngi fi, naafila mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Waaye li ci gën a am solo ci suñu jamono ji, jamono ju metti ji nga xam ne boo ko renforcer sa koor, wóor na leen ne yow sa ngëneel ak sa tiyaabo gi nga am, gi nga doon séntu ci borom bi kenn mënta tere am nga ko ci jamono ji. La ca nit mën a def bëri na, waaye jamono ji li ci nit mën a def ñu wóor ko ne tey ji borom bi subhaanahu wa taala dina ko fay, mooy lan? Mooy al infaqu fi sabilillah wa sadaqat. Ndax Yàlla wax na li yunfiq zu saatin min saatihi, ki nga xam ne moom mooy ki Yàlla jox kas tuut na jël ca la ko Yàlla jox ci kas tuut mu di si dépensé. Waaye nag wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llahu. Gis nga Yàlla nee na même boo demee bala nga yor bëriwul sax, na nga dépensé ci li nga xam ne mooy la Yàlla jox. Kon li yunfiq zu saatin, waaye wa man qudira alayhi rizquhu. Gis nga kon li yunfiq, waaw googu mën nga koo jëlee muy waaw atif, li yunfiq zu saatin min saatihi. Waaye waman ak ki nga xam ne sax mën nga koo firee neen, mën nga koo firee noonu, waman ak sax ki nga xam ne qudira alayhi rizquhu, kooku fal yunfiq, bu mu xeeb na joxe mimma aataahu. Mim googu mën nga koo jàppee li tabiid, ci lu ndaw ca la ko Yàlla jox. Mimma aataahu llahu, laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Kon gis nga bokk na ci li nga xam ne mooy la ko mën a joxal am ngëneel ci fi nga xam ne tey mooy ci koor, mooy mu joxe te Yàlla rek tax, waaye mu joxe ci fi nga xam ne moom mooy ci la ko Yàlla jox, mu joxe ko rek. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne in basitu, na ngeen tàllal fi nafaqa fi shahri ramadan, na ngeen yokku baatu inbisaat, comme ni ma ko mën a waxee, maa ngi jégalu, tàllalu joxe ni ñu ko mën a waxee daal mooy nekkul tàllal rek, maa moom yokku la, maanaam yokku leen, waaw, yokku leen fi nafaqa fi shahri ramadan, yokku leen ci li ngeen di joxe ci weeru koor. Fa inna nafaqata fii kan nafaqati fi sabilillah, mi ne joxe ci weeru koor dafa mel ni ku joxe ci yoonu Yàlla. Ñi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxe, daan xeex, yow ngay naan ah man de yelloonte nag man ma bokk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rëccu la ba léegi bu weeru koor ñëwee joxe la. Yonent bi nekkoon na koo xam ne daan na ñaaxaate ci li nga xam ne moom mooy joxe ci weeru koor. Mu ne man aftara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra an yanqusa min ajri saim shay. Mi ne ki nga xam ne moo bàyyi ba heure dogu jot mu defar suppu kànjam bu baax, def ci pain sucre wala pain chocolat, diw ci la ko neex ci bëru dagg, beurre biridel, def ci chocolat bu baax, def ci meew bu far ak café, teg ci tàndarma, daal di dem ci ko woor mu jox ko ko. Yonent bi nee na yow mi def loolu am nga tiyaabo ki nga xam ne moom mooy ki woor, Te du yàq dara la yow ci si nga xam ne moom mooy sa koor ga. Masalan yow Yàlla dina la jox, bu doon ñi woor ñépp am nañ lu toll ni 10, yoo amal ne xamal ne am nga 20 wala ba 30. Kon na ngay góorgóorloo pour mën a am li nga xam ne tey jii moom mooy la nga war a ci ngëneel ya, góorgóorlul dépenser ci li nga xam ne moom mooy ci aji woor ji. Yonent bi dañul di wax mi ne man aftara saiman ala taamin wa sharabin min halalin sallat alayhi malaikatu fi saati shahri ramadan wa saafahu Jibril Laylatul Qadr, wa man saafahu Jibril raqa qalbuhu wa kasurat dumuuhu. Ay waay mbokk yi, hadis bi gën naa neexati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, gannaaw ba mu waxee in basitu fi nafaqa, moom la ñuy tàllal ba léegi de. Wax na ne képp koo xam ne dogal na aji woor, bàyyi na ba heure dog jot mu fekk ko am lu mu ko jox, min ala taamin wa sharabin min xalaalin nag, rawatina na fexe ba jël ko ci ñaqam. Yonent bi nee na loolu ku ko def ci bésu weeru koor yi, maanaam saatu shahri ramadan, ci heure yi ak seconde yi, Yàlla day yónni Jibril mu ñëw mu saafuwanteeg moom Laylatul qadri. Te képp koo xam ne Jibril saafuwanteeg na ak yow ci Laylatul qadri, xamal ne sa xol dina nekk xol goo xam ne xol gu naat la, waaye say rongoñ dina bëri, maanaam Yàlla dina toj sa xol. Wax nañ ci loolu ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga wax ci wàllu dépensé, ñun de bëgg ñoo joxe waaye mënuñ, waaye amuñ. Man lam yakun indahu qaala fa qabdatun min taam. Qaala afaraayta in lam yakun indahu qaala fa mazzaqatun min labanin. Qila afaraayta in lam yakun indahu qaala fa shurbatun min ma. Gis nga de, yonent bi laaj nañ ko, ñu ne ko waaw, ki bëgg a dépensé te amul nag? Mu daal di ne na jël benn tibbu ñam. Waaye ñu ne bu amul tibbu ñam nag? Mu ne na jël benn kaasu soow. Ñu ne ko waaw yonent bi, waa ji bu amul loolu? Mi ne na jël kaasu ndox. Gis nga de, na jël kaasu ndox, mu jël ko joxe ko, bu dee loolu rek la am. Ñu jeexalee hadis bi nga xam ne fa tabarakallahu Anas moo ko wax, nee na aftarna ma rasulillahi fa qarrabuhu ilayhi zabiban fa akala fa akalna, fa lamma faraga qaala akala taamukum al abrar wa sallada alaykum al malaikatu wa aftara indakum assaimun. Mu daal di wax ne ñun benn bés dog nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, heure dog fekk nañu ñu toog ci yonent bi, ñu indil ko raisin, mu daal di lekk, ñu lekk. Bi mu lekkee mu daal ne akala taamukum al abrar, mu ne lii ngeen def nii joxe te Yàlla tax, xamal ne ñu baax ñëpp lekk nañ ci, waaye malaayika yi julli nañ ci yéen, waaye xam leen ne dog na ànd ak yéen ñi nga xam ne ñoo dog te Yàlla rek tax. Kon fa tabaarakallahu ñu yemaale fii, di jéggalu baax, ndigal la rek, ñu mënuñ koo bañ. Xam ne fa lillahi hamdu wa shukru, dañuy jéem. Olof bi setul, ndaxte it ab séeréer bu bëggee wax ci foo xam ne ay tukulóor la, mun naa am ñu reetaan ko. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul ñu seen suñu koor. Man la taalibe yaayam Oustaz Youssouf Diouf Ziguinchor. Wa salaamu aleykum wa rahmatulah.